Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu ko defee à chaque fois di dalal ndaanaan yi ak artistes yi nga xamante ni fii ñu ngi Sénégal. Alors tey kuñ ci dalal duñ ko présenté, waaw, ñu da kenn dootu ko présenté ci Sénégal, kooku mooy Diango. Tey moom lañ daal duñ defal lu jox ko kàddu yi mu niroog mbokk internet di koy seetaan, après ñu ko moom ci waxtaan. Diango, ñu lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu. Nuyu àdduna bi yëpp. Di nuyu Sénégal yëpp aussi. Di wax ni maa ngi leen di jaajëf bu baax a baax.
Diango, yaa nekk nii.
Waaw, maa nekk nii.
Diango Nii sedd cool quoi.
Waaw, Diango moom de nature moom dafa tàng. Mais Mor en personne moom de nature nii la mel, dafa sedd. Waaw.
Alors duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Fi ñuy commencé mooy que ni Diango, sa jaar-jaar nan la demee woon ba tey jii nga mën di intégrer ci yenn séries yi?
Waaw, jaar-jaar mooy jaar-jaaru jeunesse yëpp. Ndax jeunesse bu nekk da ngay am jaar-jaar. Wala boog nit bu nekk dafay am jaar-jaar. Man fii ñëpp jaar rek daanaka fa laa jaar, mooy jàng naa franco arabe, Yàlla def ma dem ba sori ci ba am BFM. Bi Yàlla nanguwulee tamit ma arrêté jàng bi. Concentré wu dem wuti métier boo xam ne moom laa doon def. Di ko jàng ba Yàlla suturaal ma ci ma mën ko trop tamit. Muy ñaari métier sax, muy maçon ak tailleur. Yàlla dimbali na ma ci ba am naa ci tuuti xam-xam.
Maçon nga woon ak tailleur.
Waaw, def naa maçon ba léegi nii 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 nii, su ma gisee chantier damay dem liggéey.
Ba nii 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 boo gisee chantier.
Waaw, damay dem liggéey parce que métier la boo xam ne dama ko jàng ba mokkal, donc du yoon ma koy sànni. Donc bi ma ci jógee aussi tamit, Yàlla xiirtal ma ci métier bi du théâtre, ma dugg ci. Mi ngi bëgg a def 15 ans léegi, ndax 2007 2008 laa ci dugg. Ku mel ni sama yaay maman Aminata Mbaye moo ma jàpp ci loxo, dugal ma ci milieu bi. Donc ci laa intégré di nekk ci ba Yàlla tey andi li mu andi yëpp.
Alors comme ni nga ko waxee rek, boo ko gisee nga xam ni cool na, sedd na comme par rapport ni nga koy gisee ci série yi. Alors duñ defee lu dul dugg ci série Emprise, parce que yaakaar naa ni mooy cooli moom la àdduna di seetaan, moom la àdduna bëgg. Diango, na nga def ba intégré ci biir Emprise?
Waaw, Emprise ni ma def ba intégré ci moom laa wax ci presque ITV yi ma def yëpp. Ndax su ku mel ni suñu président Pape Faye moom moo yore ARCOT national bu bi ARCO bi nga xam ne nii Sénégal yëpp ko bokk. Mais aussi moom moo jiite ARCO Dakar. Waaw, Mouride dañu soxla woon benn casting, biñ ko waxee ñu daje woon këram. Moo amoon benn pièce boo xam ne yàggul dara, le 30 mars bi joué nañ ko. Douta Seck. Pièce boobu lañ defee casting bi presque. Bi ñu defee casting bi ak pièce boobu, Yàlla def ku mel ni madame Sila di Nafissatou gisoon ma ci rôle bi. Ma intéressé ko nag trop. Donc bi Yàlla defee ñu am benn film, benn publicité, ñu woo ma wax ma ma ñëw def si casting, ma def casting bi, après ñu jël ma. Par la suite ma dem man tamit continuer samay activité, vu que artiste comédien la, damay war di jàng chaque jour. Donc ci diggante bi tamit ci lañ ma woowaat pour proposer ma beneen affaire, muy Emprise bi. Ma dem def casting bi. Yàlla def ci sutura aussi tamit ma réussir ko. Ñu jël ma ci, ma joué ci.
Alors gis nañ léegi Sénégal bi ñuy jël ñi nga xamante ni ñoo war a jouer théâtre, ñoom dañuy xool maanaam ci profil nit ki, maanaam fekkee jigéen, jigéen bu xees bu am yaram, góor, góor bu jantal. Est-ce que nekkul affaire dañ ko war a jàng, maîtriser ko pour nga xam ne foofu foo dem rek pour mun fa tourner, ñoo xam ne kii nii jàng na affaire bi?
Waaw, d'abord théâtre wala cinéma métier la. Boo ko jàngul pour nga mën nga ko def nag. Ndax bari na nit métier bu mu dugg di ci am xaalisam. Te amaana sax mokkalu ko. Ndax ba tey ñun ay maçon lañ doon liggéey. Des fois nga gis ci chantier bi koo xam ne ni moo lay diriger, moo lay commandé, di lekk sax xaalis boo xam ne doo ko lekk. Te maanaam yaa ko ëpp xam-xam foofu. Donc loolu dañ koy nangu. Mais nag nit ki bind scénario moom mooy xool ki nga xamante ne ni sentir na ni mën na ko jouer li mu bëgg, mu dem mu jox ko ko. Loolu man du ma ci kaas. Te am naa yaakaar ne keneen du ci kaas.
Mais des fois aussi nga gis benn, comme ni ma la ko waxee, personnage koo xam ne jàng ko, def ko dara. Amaana boo ko yóbbee tey sur scène du andi show bi comme ni mu war a dikkee, comme yéen ko defee ñu gis seen série. Si en plus acteur bande bi ngeen def mu leen kon lii day na am fu ngeen jaar jàng ko. Ok, foofu laay waxee, est-ce que tamit du jar gars yi dem jàngaat ko tuuti?
Mooy yoon. Mooy yoon, ndax métier su fekkente ne bëgg nga cee am lu kenn amul, wala boog bëgg nga cee toll fu kenn tollul.
Pour mu am, il faut nga jàng. Man li may wax rek moom laay wax ñëpp, li may wax sama bopp, parce que man métier bi, dama jàpp ni ba ngay dee da nga koy jàng. Ndax amul kenn ku ko mën a mokkal. Ku dàq jouer ci àdduna bi soo ko tegoon fi danaa la mu ngi jàng ba léegi. Kon donc ñun suñu on a intérêt pour ñu dem ñu jàng ci. Muy ñun ñi ci nekk, muy suñu métier ak ñi nga xam ne dañ cee bëgg a dugg te nekkagul seen métier. Dañ dem ñu jàngi ko.
Alors kon da yaakaar dañuy duggaat ci personnage bi carrément ci wàllu emprise rôle bande bi. Am na ñu naan am na ñi ñu ko jëlee ni am ñu ko jëlee retour yi, commentaire yi nag nga ko dundee.
Waaw, retour yi da nga koy nangu rek, parce que man dama jàpp ne ñiy def commentaire yëpp dañuy def commentaire parce que gis nañ ni personnage bi am na fu mu leen toll. Ñu def seen commentaire wax ne carrément jàngoo nangam wala jàngoo nangam. Mais personnage bi moo tax ñuy caricaturer wala boog ñuy accuser wala ñu koy takkal étiquette comme si bandi la wala soit nangam ak nangam. Mais suñ génnee ci personnage bi, bu ñu gisee Django dañuy xam ne carrément c'est différent. C'est différent ak personnalité.
Waaw. Aussi tamit duñ def lu dugg ci actualité, ah, comme affaire bandi boobu noonu. Jamono ji gis nañ ne violence bi bari na. Rey nit ki, agressé nit ki, fekk ba biir këram agressé ko, jël motoom. En tant que nga doon téye loolu noonu ci emprise loolu bandi boobu, tey lan ngay wax jeunes yi nga xamante ne ñu ngi ci yoon boobu?
Mooy li ma waxoon laal la rek. Ku ci nekk na nga ko bàyyi. Ku nekk ci voie bandi na nga ko bàyyi, ndax amul mujj. Ku ci nekkagul, ñaanal Yàlla bañ cee dugg, ndax amul mujj bu rafet. Ndax mosoo gis bandi bu dem ba retraité te amul ay gàllankoor. Ñun ñëpp dëkk bi lañ dëkk, xam nañ ni mu demee. Gis nañ fi ñoo xam ne nii loolu lañ doon dund. Tey ñu ngi souffrir. Malgré kenn yéenewu leen ko, ndax doomu aadama bu baax bi ak bu bon bi ñoo ci yam. Kenn du la yéene lu metti. Mais boo tegee doomu aadama lu metti, jàppal ni bis dina ñëw Yàlla teg la lu metti. Kon ñun jeunes yi, on a intérêt à ce que ñu xool bu baax li ñuy def ak li ñuy wax, parce que booy xool image yooyu noonu daf lay wóor ni ki jël ki mu jël alalam, jeune la comme moom. Tey coono bi mu daj ba am moto bu ndaw boobu noonu di ci liggéey, di dem di ñëw. Moom mi dem wut jaaseem daas ko ba mu ñëw fexe pour nang ko, bu defoon effort bu toll noonu, mën na am lu ëpp lu kooko am. Amaana sax loolu mu jël wërsëgam la, dafa yàkkamti rek moo tax mu def ko. Kon nañu gën a recadrer waat suñu vie ñun jeunes yi. Ñu xool bu baax fi ñu teg suñu tànk, ndax alalu àdduna pour man jarul loolu.
D'accord, comme ni ko Django waxee, mu nekk message bi nga xamante ni am na solo. Mais aussi tamit dañoo gis que ni démb bu ñu demee maak sama frère Ali dem fa zone de captage def reportage, bu ñu demee maire yi da nga leen yërëm, parce que bi ñu duggee ci kër gi sax dañ leen tëj leen, parce que fii wóorul. Mu mel ni ñoom léegi agression bi amatul guddi, amatul bëccëg, dañuy ñëw ba suba gi tëjji sa porte ñëw agressé la.
Waaw, loolu tamit am na. Bu ñu waxee côté sécurité aussi, ñun am nañ ci benn part de responsabilité, mais tamit ñun mënuñu def dara sans pour autant ñi ñu jiite, muy suñu kilifa yi, ñoom ñu jóg taxaw wax pour que ñi nga xam ne ñu ngi def banditisme ñu arrêté ko. Parce que tey seen benn xëy xajul ci ñiy def banditisme. Tey bu ñu jugoon rek uniquement pour régler situation dëkk bi, pour man en une fraction de seconde mun nañ ko régler. Kon ñoom la ñuy sànniwaat, ñoom la ñuy ñaanaat, ñoom la ñuy tàllalaat suñu loxo, ñoom ñi nga xam ne ñun ñoo leen wóolu ba dénk leen suñu bopp. Nañu gën a sàmmalaat suñu sécurité.
Mais des fois tamit am na ñoo xamante ne nee nañ bu ma ñëwee ma laaj ko loolu bandi bi nga xamante ni nga ko ci entreprise nga maîtriser ko. Xam ay détails yeeg jékki-jékki joteeg ñi nga xam yéen ànd ngeen jékki-jékki bëgg a rayante, jékki tirante, affaire yooyu noonu. Gars yi doon laaj ba xam loolu nan nga def ba am esprit boobu di nga dem doon fréquenté bandi la wala nu mu demee noonu. Gars yi bëggoon nañu am tuuti nga leeral ci.
Waaw, personnage moom ça dépend rek. Ndax nit ki nga xam ne nii Yàlla da koo natt mu am benn métier boo xam ne da koo jàng. Lu ci bari su ko bëggee def, day delluwaat ci métier bi, am ay techniques yu ñu ko jox, mu utiliser technique yooyu noonu pour def ko. Mais personnage dafa nekk loo xamante ni bu fekkente ni ki bind scénario bi dafa caractériser personnage bi, su la ko joxee yow ni mu ko bindee, ne la personnage bi nii la mel ak nii ak nii ak nii, norme yooyu ngay topp. Mais nag du ñàkk di nga am say touche personnelle yoo xam ne da nga koy utiliser pour gën a jox jëmm personnage bi. Mais des fois pour nga créer benn personnage wala soit pour nga dugg ci benn peau personnage, daf lay jaral lu nekk. Man dama daan tëdd ba guddi, am na benn personnage boo xam ne bi ma koy liggéey dama daan tëdd ba guddi mu génn dem saf baar wala soit ma dem ci benn boîte xool uniquement parce que personnage bi mandikat la woon. Donc il fallait may dugg ci boîte bi, dugg ci milieu bi pour xool exactement mandikat lan lay dund.
Demuma fa pour xaalis sutura kenn. Demuma fa aussi pour gis kenn pour weeje ko, mais dama fa dem uniquement pour gis, pour liggéey. Ndax personnage mandikat boobu, su ma ko liggéey, à la fin xëy na peut-être mën naa soppeeku.
Ba pare ni nga ko joobee, ni mu réussir, booy dox xam nga xool beeg jenn nooyi booy, comme ni ko gars yi di waxee quoi, mu réussir.
Waaw, mooy li ma wax rek, jàng la rek. Ndax ñun ay ndongo daara la ñu nekk ci benn daara di tarbiw. Fu mel ni Arcots bu Dakar. Jaar nañ aussi géej Mambulaan di fa tarbiw. Jàng boobu rek moom moo ñu dimbali, ndax amaana bu fekkonte ni jànguñu, maîtriser wuñu li ñuy def, il se peut bu ñu joué nit ñi gis ci ay failles, donte nag matul à 100 %. Mais def nañ suñu kéemtalaay kàttan par rapport ak xam-xam bi ñu jox. Ñu fexe réussir personnage boobu noonu.
Alors comme ni mu ko waxee, Django, yaakaar naa ne moom personnage bu nekk war mun na ko liggéey, parce que gis nañ ci benn série muy Jéego Puso. Effectivement foofu noonu dafa pauvre, comme ni ngay am na soxna si bi nga xamante ni yaayam buggul Django, te yaay bi ngi yor xaalis bu bari, mais teewul soxnaam moom mi ngi ne moom la bëgg. Alors ñuy laaj loolu, li nga xamante ni réalité da nga koo dund wala li nga xamante ni da nga koo gis ci vie bi moo tax nga ngeen jël loolu.
Waaw, déjà dama jàpp métier bi avant tout. Mooy li ma waxoon ci personnage Django bi rek laay revenir ak ci personnage bii nii. Mooy liggéey, jàng pour mën a interpréter personnage bu mu mënti doon. Ndax ñun artistes comédiens yi wala soit ñun acteurs yi, valise la ñuy yor rek def ci ay yére. Heure boo soxlaa ñu génnee benn yére, ñu ibbi ko, génnee yére boobu solo la ko, suñ paree dugalaat ko. Ba keroog ñuy am du valise bi yëpp. Jeegu Puso, li ma fa joué xaw na jege tuuti, ndax man ak sama soxna, Yàlla dafa ñu nattu. Dañu ay complice lañu. Dañu déggoo ci fànn yëpp. Yenn saa day togg, ma toog fii ci wetam dëbb.
Sa soxna ci nga jëlee exemple.
Sama soxna bi nga xam ne man maa ko takk ci farata ak sunna. Yenn saa yi mu génn, ma yeewu lal bi, bale néeg bi, après génn dem sama yoon. Sama doom yëpp boot naa leen.
Say doom.
Sama tout tànk yëpp boot naa leen, teg leen ci sama digg bii nii. Donc loolu gisuma lu ci nekk. C'est normal góor war a jàppale jigéen. Ndax jigéen tey Yàlla may na ko dayo boo xamante ni képp kuy góor nga nekk ak moom, moo xam sax nekkuloo ak moom, sa cër wala sa wareef mooy nga jàppale ko te Yàlla rek tax.
D'accord, à chaque fois rek message bu am solo lay jàllale moom Django. Aussi tamit di maa ngi nuyuwaale ñi nga xamante ni ñi ngeen ma woon bés boo demee Django neel ñi nga xamante ni bëgg na ko, ku ci mel ni Ndeye Fatou sama bàjjen ak sama rakk bi Ndeye Kumba ak suñu waa kër daal ak ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañ Django. Alors Django, est-ce que mën nañoo xam lan mooy projet yi, ba xam producteur yi ñu ngi lay woo pour jéem a contacter?
Waaw, am na ci ay quelques producteurs yoo xam ne ñu ngi lay woo, donc di la proposer ay affaire, mais xëy na peut-être la mu laaj dëgg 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 yeggagu leen foofu, wala boobu mun naa am déggoogu leen ci ay kàddu. Mais pour l'instant ñu ngi nii toog di xaar képp koo xamante nii rek sa suñu wërsëg Yàlla boole na ko, incha Allah daañu ànd, daañu liggéey.
Maanaam payoor bi moom moo demul noonu, da ngeen déggul ci wàllu xaalis, parce que Django, est-ce que nekkul temps yi dafa cher moom moo tax quoi?
Man xëy na peut-être sax loolu du ma ci bëgg di sori. Mais pour ñi ma xam dëgg dëgg dëgg, xam nañ ne man xaalis du ma boole ak kenn. Amul xaalis du ma boole ak benn doomu aadama ak nu mu mënti demee rek. Bon, mais nag nit da nga koy jox li mu moom rek.
Li mu moom,
li mu moom. Mais man xaalis du ma boole ak kenn. Ndax bi ma si dugg, xaalis bi taxul woon. Dama si duggoon parce que dama ko bëggoon te Yàlla rek tax.
Alors comme ni nga ko gisee, mi ngi noonu. Yéen waa mbokk internetu Feeling Dakar, nee naan à chaque fois dañuy xool li ngeen xamante ni bëgg ngeen ko, ñu ciy dox. Alors Django, gis nañ seen benn mbokk, mun naa ko seen mbokk artiste comédien di Ndiaye, mu feebar. Alors bi nga yëgee feebar bi, naka la la dikkee ak ban message nga mën a jàllale ci loolu, parce que sa mbokk artiste la?
Mooy ni mu dikkee Sénégalais yëpp. Ndax lu mu néew néew, nit tolloon na benn jamono boo xamante ni moom ci jëmmi boppam génn na ci télé bi def benn affaire. Nga fàtte lépp lu la mosoon a naqari ci àdduna. Nga jàpp ko. Kon tey su ko Yàlla tegee nattu bii nii, képp koo xam ne Sénégalais nga rek, war nga ko mën a partager ak moom. Donte ñun ñëpp mënuñu génnee li nekk suñu poche jox ko ko. Mais gémmiñ ji ñu Yàlla jox, mën nañ cee wax lu nekk te am nañ sañ-sañu ñaan Yàlla. Li ñuy njëkk a def mooy dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yëkkati jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla taxawu. Taxawu bépp mboolem jullit boo xamante nii rek yaa ngi ci ay tolof tolof muy metti metti. Mais nag nañu xoolaat suñu artiste comédiens yi. Dañuy sàkkuwaat, tàllalaat suñu loxo gouvernement bi. Culture culture la rek. Musique bi, muy danse bi, muy ballet bi, muy sculpture bi, muy bu mu ci mënti doon. Culture la. Kon dama jàpp ne ni ñuy jàppale yeneen branche yi, war nañ ci mën a boole les artistes comédiens.
Certes ñu ngi leen di jàppale, mais nañu gën a yokk jàppale bi. Ndax néew na ñuy dégg ci yeneen branche yi ñuy taxaw wala ñuy jàppale seen éléments yi. En général artiste comédien yi rek la ñuy wax nañ leen jàppale. En général artiste comédien yi la seen feebar di gën a fees.
Surtout loolu.
Jot na ñu tàllalaat leen loxo, ñu wax leen ne ñun ci yéen lañ bokk. Su ngeen ñu jàppalee dañuy dem, su ngeen ñu jàppalewul aussi dañuy dem. Mais yoon la pour yéen ngeen jàppale.
Mais est-ce que mën nañoo xam ne am na benn kees bi ngeen xamante ni war ngeen ko mën a def, comme ki seen mbokk artiste bi nga xamante ni feebar bi ci ay tolof tolof, ngeen dem jàppale ko? Parce que temps yi passé seetaan nañ leen ngeen def regroupement, dem ne dangeen a bëgg a taxaw ñi nga xamante ni ñooy artistes yi nga xamante ni ay mag lañ, pour ñu am ay dëkkuwaay ba pare am li nga xamante ne dinañ ko mën a dundee.
Waaw, loolu du ma ne amul, ndax du benn du ñaar dégg naa ARCOTS. Du ma wax ARCOTS Dakar, du ma wax Pikine, mais dama naan ARCOTS national.
National.
Ñu def ay démarches yu mel noonu. Mooy dajale lu as tuut lu ñu am ci seen kees, dem seeti seen benn mbokk artiste boo xamante ni Yàlla da ko teg nattu, ñu yëkkati ci as tuut jox ko. Donte mënuñu faj, mais dinañ yëkkati lu ñu am, mu tuuti mu bari, ñu yëkkati ko jox ko. Tey par exemple boo demee fu mel ne Arco Dakar, ñu ngi am benn branche boo xam ne ni ci côté social rek lay liggéey. Tey képp koo xam ne élément nga nekk ci biir kër gi, am tolof tolof boo xam ne nii mënuloo ko fajal sa bopp, ñun à notre niveau dinañ dem xool suñu kees lan lañ ci mën a génnee, ñu jàppalee la ko. Ndax am na feebar fu muy toll, dajale mënu koo faj. Il faut ku am doole wala ku mel ni gouvernement teg ci loxo pour que feebar boobu noonu mën a sàmm. Donc nañ jàppalante ñun suñu biir, ñun artistes yi. Ndax loolu rek moom moo ñu mën a dimbali. Bu ñu kenn jàppalewul, ñun nañ jàppale suñu bopp.
D'accord. Alors mi ngi noonu, mu nekk li nga xamante ne message bu am solo la. À chaque fois ma leen koy wax. Bon, yaakaar naa la ñu amoon ci ay minutes jeex na. Duñ tafe lu jox la nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar yi nga xamante ni ñoo la doon teewlu di la seetaan. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy gën a santaat Yàlla. Di santaat fii nga xamante ni fii nga ma fekk, ndax mënoon nañoo dem suñu kër. Mais kii dafa am ngor gu bari goo xam ne daf ma koy ji, muy Sëriñ Xabaan Gassama. Maa ngi fi ñëw fekk fi njabootam yëpp, ku mel ni Lamine mu ngi nii ak sama waa jële nga xam ne daf may tooñ saa su ne. Mais baal naa la. Donc moom mu nekk koo xam ne nii ku ma Yàlla booleel la. Mu may taxawu ci fànn yëpp. Yenn saa su ma jaaxlee, su ma ko woowee, daf may woo, teg ma ci lim ma war a teg, jox ma lim ma war a jox, dama demal. Te saa yu ma demee dama ciy gis ndam. Su ma jógee ci loolu aussi dinaa sant kër gi bu baax, mooy fii Feeling Dakar. Nga xamante ne nii Yàlla def na tamit site bu ñëpp bàyyi xel la. Dañu ñaan Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def mu nit ñi gën ko bàyyi xel. Mu dem ba nekk télé bu mag, ba Sénégal yëpp di ko bàyyi xel. Di sant sama rakk bu jigéen, ndax Yàlla def na santaguma ko ci ITV yu bari, mais dafa nekk koo xam dafa sori ci man, ndax moom rek la ma Yàlla booleel ma bokk ak moom ndey ak baay. Maa ngi koy sant bu baax, muy Aïssatou Sène. Sant sama waa koñ, ñoom Farba, Galas, Ibou, Marcel, ñoom Thierno Aw.
Mafia bi ba ci sukay, ba ci sukay.
Sukay moom sama sukay la. Yàlla def na moom Pape Demba ak mboolem équipe bi nga xam ne mi ngi en prise. Rawatina waa Marodi. Ñoom mënuma wax te du ma leen sant. Ndax ñoom it tey buñ tuddee Mor Sène bay tudd turam bi nga xam ne mooy personnage am Django, ginnaaw Yàlla si ñoom la ko Yàlla jaarale. Ñoom it maa ngi leen di sant bu baax, jiital ci seen PDG bi di Mass Ndour ak Adja, sama jigéen, sama xarit, sama mag. Donc di gërëm Sénégalais yëpp, di leen wax ne voilà, Django mu ngi noonu.
Django mi ngi noonu. Alors yaakaar naa ne comme ni ma leen koy waxee à chaque fois rek, ñun su mooy suñu yitte mooy ñu wàcc ci terrain bi, dem di seet artistes yi ak ndaanaan yi nga xamante ni ñu ngi fii Sénégal di toj. Alors di leen wax dig daje ak keneen incha Allah. Moom it di ko gërëm, te biñ koy wooyee rek moom effectivement na ko dañoo bëgg yow ak émission, dinañu amul benn problème. Te boobu ba léegi moom ci jëm boppam moo ñuy woo, duñu laaj fu ñu nekk. Yaakaar naa loolu oyofam moom moo ko may. Alors boo ko gisee ci série bi, da nga yaakaar ne nit beneen nit la, mais boo toogee ak moom ci nga xamante ni ku cool la aussi, ki nga xamante ni porteur de voix la. Lu li nga xamante ni saa yi bu ko waxee rek day nekk message bu am solo. Di gërëm sama cadreur bi Ali, di leen wax Feeling Dakar incha Allah keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.